Retam basul xot ki laare Yaxya fakanaam njom cosaan faata faata mbir ne kaamile rang muy kàngaaral. Suma gaay, yéen a ngi tardé lu neex a neex a neex. Male ngi wàcc ndeysaan ak kan Yaxya Jóob Yékini. Xoolal ma géew bi rek, ho ho, jëlal ma saako yi. Hee, njom fa pelelum waay, lamboo naa la diya. Hee, lambo wili Adi Saw nee na lambo wili. Waaw waaw, aso ndong ni la lutte qui fait le plaisir. Ndeysaan, man laal yoon ma ni làmb ak neexaayam. Séeréer bi ni njom fa pilelum, soose bi ni lamboo naa la diya. Jëlal ma lii. Waay, ay waay waay waay, lii ba jàmm la. Nee naa la ku koy mën ak ku koy jéem duñu benn. Ba tax na faata faata bu mag bi lii la def. Waaw waaw, ànd ak mbokki Sénégal yi, sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk fii si Mali, ñoom daaw da njuur. Hee, fapes oh, benn par benn, benn par saako, benn saako, benn saako laa leen koy jëla, benn saako, benn benn saako, benn. Cey làmb, làmb ca Mali. Xam nga gars yi dañ doon kaas naan lu tax, pourquoi pas làmb warta mën a dem ba bitim réew, waaye làmb si sous raison. Xam ngeen ne Yaxya Jóob bu jógee fii dañuy dem ba bitim réew, waaye dañuy dem fële nga xam ne moo di France, dem Espagne, laal Angleterre, laal Dubaï. Oh, boobaa ñoom grand Ablaye John, ñoom Ablaye Diouf, ñoom Farba, ñoom Seex, hee, laal États-Unis, ñoom Sangot, hee, dem Espagne fekk fa ñoom la caw. Hee, bu boobaa Yaxya lu mu nar. Jëlal ma stade bi, jëlal ma lii, jëlal ma lii rek suma gaay yi. Seet dinañu laal yoon a bari wax de, waaye nee naa la ku def dégg, ku deful doo dégg dara. Maa wax lii, ku def dégg, ku deful doo dégg dara, ku def dégg. Jëlal ma bii yeew. Seet di leen wax ndamit am nañ 32 poids légers, ah, 32 poids légers, ah, ndeysaan, 14 maliens ak 7 yu jóge Sénégal. Xam nga, ah, ak ñoo xam ne ay sénégalais yoo xam ne ñu ngi si biir Mali, dëkk fa, di fa nekk ndeysaan. Foo dem fekk fa mbër, barke Rasulilaay. Maa la wax lii, jëlal ma barrière ya, fu nekk ñu tafat faata faata bi. Retam basul xot ki laare Yaxya fakanaam njom cosaan faata faata mbir ne kamile rang. Waaye séeri Baay As Jaw nag lañ ciy feggool si animation, yaa ndey faatu Adama Jali, ah, ak séeri Baay Lamin moom Umi Jànxa, ndey daba coor sarata borom waañ bi, ah, yaa mbaat ci côté gi. Waaye nag naa leen xamal benn affaire, Jab Jaañ, l'enfant chéri de Joal Fadiouth. Nee naa la Yaxya li tax mu gën maa neex moo di dafa fekk ki nga xam ne moo di doomu dëkk bi, moom Jab Jaañ, mu jël ko yóbbu ko fi nga xam moo di Mali ndeysaan. Xoola ma kii bi rek, parrain yaa ngi noonu ngeen gis. Jëlal ma siège, jëlal ma fii orne bi, jëlal ma tapis rouge, tapis rouge lañ laal, lañ ñu laalal. Hee, jëlal ma Père Bira, jëlal Pape Diop, Pape Ndangaan, ah, ak ñi ñu àndal, suñu mbokk malien yi, sénégalais malien yi. Hee, mbokk fap waay, mbokk fap. Hee, kel waagee jëkk ho organisation lamb mel ni. Jëlal ma lii, jëlal ma taaru lamb fii ci Mali, taaru lamb ci Mali waay, taaru lamb ci Mali suma gaay yi. Ah, stade bi ngoon si kanam tuuti suma gaay yi ba stade bi fees. Oh, direct ci Mali ak biir Arène TV ak Ngole ak Père Bira ak Pape Diop ak Ibou Diaw. Oh, jël ma vert jaune rouge étoile, vert jaune rouge et blanc et rouge jaune cekkoon ku ndaj rek rëgun cëg cëg cëgun cëgin cëg gëgën gën oy ba yaay génn daan waali kor njaay juma juufe biir bugaam xaja njome ngel ne maya da fuude fañ na njoole yaay ma bugaam kor siga jam ñalle mbosaan kumbaye cala salaam ma yim yim na cerere. Hey fapes lambo naa la diya waay. Hehe hehe hehe, jëlal séesi, jëlal ma séesi, duma bàyyi dara man laal yoon man jarbaatu Pape Diop, hey, fils de Bira Fall, duma bàyyi dara. Ah, ana Ngole ak Ibu Jaw, séeri yaa nday, mbokkum ndeyum baay as, xaritu jinne yi li landa koko bane. Waaye nag nee naa leen le 7, bu leen ko fàtte tamit, le 7 janvier fa nga xam ne moo di yéen mise 5 millions ak Faata Production. Waaye Waaye le 8 à Ngoundiane, mise 3 millions ak Faata Production. Waaye waa Faata ba nuñu ma nar Faata Faata yi lu ñu nar. Soo demee Joal, fekk fa salle de musculation ba ak Père Bira Faata Faata, structure Faata Faata. Kii moo fonk cosaanam waaye fonk li mu doon. Kooku mooy kan? Yaxya Diop Yékini, le roi des arènes de tous les temps, ki bëre ba bàyyi bëre, xam lan mooy làmb. Ne ko ne ko ne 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 ko ne ko ne ko ne ko reta basu xot ki laare Yaxya fakanaam njom cosaan Faata Faata mbir ne kamile. Jëlal ma sama ndijaay, jëlal ma sama ndijaay, tàllal loxo yi, jël ko cey Pape Diop borom ndànkaan, yaa wóor, coordinateur bu mag bi, ki mat li mu doon, xam moom mooy kan, doomu ndey Yaxya Diop Yékini. Nee naa ko làmb boolewu leen, barke borom daaru, ñoom ñaar petit ba grand ànd làmb ba Yékini tekki ngeemul, ñu ànd continué waat jël li nga xam ne moom lañ am ci li nga xam mooy sa làmb ja, di ko jëlawaat ci xale yi. Jël ma tapis rouge ba ci géew bi. Oh, sono baa ngi noonu ndeysaan. Fii day wàcc tey, fii day wàcc. Ade gaa yi lu ñu nar gin gin gin, gaa yi lu ñu nar gin gin gin, cëg gë gë gën taj rek gin naan ko gintarang kintarang te kintarang kintarang te gin kintarang kintarang te kintarang kintarang te gin rek cegin rek cegin rek cegin gi jegi jegi des gi jegi jegi jegi. Nee naa leen nag 32 poids légers lañ am, am 14 poids lourds. Waaw, poids lourds yi nag am nañ ci 7 maliens, 5 sénégalais ak ñi nga xam ni ñoo nekk foofu tamit en plus di dundu làmb, nekk fi nga xam ni moo di Mali, doon ay sénégalais. Ah waaw, tubaar fa kàlla gin jëg jëg. Jëlal ma tapis rouge bi niñ koy balee. Ñii ñoo ñu fonk waay, ñii ñoo fonk seen cosaan waay, ñii ñoo fonk seen doomu réew waay, ñii ñoo ñu taral waay. Hey, association des sénégalais de Mali, ah sa tat kel waagee jek he jigéen dit waay, ku ragal ku nekk rek doo jëm guy de. Tey xëy daa ñëwee fu mu jëm. Faata Faata bu mag bi ne yi siège noble na de, yi doo si toog sa kii di am problème. Ah doo les assurances bleu. Jëlama li, jëlama li, fépp Faata Faata bi lañ fa taf. Billaay wallaay taalaay. Jëlama doomu ndeyam Pape Diop ak ñim toogal, les arbitres des Sénégalais, adjoints yi ñuy liggéey ndool. Ah tuwaar fakala masal, mise 4 millions, poids lourd 2 millions 500. Wuy ay Libidoor, yaa ngi jooy fi nga toog de. Libi daa tardé, libi ndiggilee càng yéen moo tax demul. Tony Junior moom daa ragal ak Jaata Diop. Mali. Jëlama Daba Coor, jëlama Daba Coor rek. Oyo da ngay woy de. He eh eh.
Yaa ngi tardé fële, yaa ngi tardé fële. Yaa ngi tardé.
Ba tey rek ngeen gis plateau baa ngi noonu, plateau spécial bi ndeysaan, fi nga xam ne ndeysaan fi la gars yi fas yéene toog, daal di jàkkaarloo géew bi rek di leen commentaire li nga xam ne moo di làmb ji. Nee naa la fii tey si Mali day neex, day saf. Nee naa la Fata Fata bi li mu def ak ñi mu àndal, te gis ngeen public baa ngi noonu commencé dugg, ndax affaire bi gratuite la. Ngeen gis nga xam ne fii dafa bari ay sénégalais, bari ñi nga xam ne ndeysaan dañuy dund cosaan bi. Gars yi tamit maliens yi ñëw découvrir lan mooy sunu cosaan ak sunu aada. Tey di ngeen gis loo leen musta gis fii si Mali. Nee naa leen ak Fata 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 bu mag bi, Fata Production. Nee naa la ak ñi mu àndal, tubaar fa kàlla, macha Allah. Mais tey tamit ñuy souhaité joyeux anniversaire à Ndeye Fall, nekk jigéen joo xam ne ju mën góor la, nekk si biir structure Fata Production, doon daanaan naan ko dundal ba say may di baawaan. Di leen wax rek tey à partir de 18 heures, nee naa la si Mali dina mel ni tuq sa bënn saañ ba. Sunu mbokk presse Mali yaa ngi noonu ndeysaan, ngeen gis leen ñu taxaw ak seeni caméra fa seeni ñëw daal di dundoo ñun li nga xam ne moom la ñu am. Kon jëm fa pelelum suma gaay ba ci kanam, day neex ak laal yoon deel yoon.